Julli ay rakka, dox ba Màkka, wax ak malaaka taxul di Bamba. Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay Bamba.
لسهر وفي سفر.
Bamba rek ay Bamba.
هماني على
Jëmm la joo xam ni léppam suñu Borom a ko defal, kennal ko ci biir ak biti. Kon moom ñun amuñu lu sant ko biir ak sant ko biti.
صلاة الذي في كل لسهر وفي سفر هماني على ماهر مع العبد.
Di santaat suñu jàmbaar ji, Serigne Touba Khadim Rassoul, tey ñaanal suñu jëwriñ ci liggéey bi, muy Serigne Mountakha Bassirou, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xam naa dañuy fas yéene jublu ci sunna si niñ ko daan defee at yi weesu, mooy ginnaaw bu kuréel gi tijjee jotaay bi, ñu bàyyi jëwriñ mu def ay kàddu yu fàttali, ay kàddu yu soññe, te lépp jëm ci bis bi ak sëriñ bi. Am naa bu noppee ñu jox sëriñ Xaadim Sëy, moom it lépp lu mu ñu mën a jàjjee fàttale ñu ko ni nga xamante ni moom la sëriñ bi bëggee ay ndongo di ko doxee, mu baaxee ñu ko. Bu ko defee bu ñu noppee ñu bàyyiwaat kuréel gi ñu yeggale njàng mi, ñu def ñaan. Waaye nag am na loo am solo loo xamante ni mooy gàtt bi ñu ciy lewatal, nga xam ne dañ koy barkeeloo ci digal li nga xamante ni moom la sëriñ bi joxe woon. Bu ko defee ñu mën a delluwaat ci liggéey bi. Xam naa dañuy ñaan ñu amaat ak teewlu, tey am yaakaar bu baax ni ci jotaay bi suñu borom barkeel na ko te gërëm na ko. Lépp loo xamante ni nag képp kenn ci ñun fas nga ko ci, Yàlla na suñu borom defal la ko balaa déwén nga teg ci sa loxo. Barke Cheikhul Khadim. Bismillah jawriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu jullit ñëpp ak taalibe yëpp, tey ndokkeelanteeg yéen ci bis bu tedd bi, bis bu màgg bi, bis bu ñu amul dul moom. Di ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim mi ñuy liggéeyal, Yàlla nañu Sëñ Tuubaa gàttandu ak ndimbalam. Xam naa ab siyaarante lay doon ak ko fàttali asalaf ci sababu bis bi ak waxtu yi, ndax bisu sant Yàlla la, waaye day sant Yàlla gog ki tax ñu di ko def muy Cheikhul Khadim. Jiitu muy woote liggéey bi, suñ borom teg na ko ay nattu yooyu waxtu wi tembe daa waroon a fekk ñu koy màggale ay fitna niñ koy defee ci aj, nga xam ne jëmm ji tax ñuy aj saa bu aj jotee lu mu defoon ci metti metti, donte jamono yi bokkut, danga màndargaal lu ni mel ngir ñu fàttali ko ka taxoon ñuy aj. Waaye ci yërmandey sëriñ bi ak ndimbalam mu soppil ñu ko ba mu doon lépp ay xewal ak i teraanga, moo waral nu koy màggale nii. Baraana kok nag dana màggal si te xëy na su aw dundul lu mel nii dana am lu ko ump ci màggal gi. Xéewal yi day bari lool, teraanga ji bari lool. Ki xamut ci sëriñ bi lu bari day jàpp ne xanaa Yëfi moom lekk la rekk ak naan ak sol yére. Kon fàttali taarix ci sëriñ bi da ciy jaadu, waaye fàttali waxtu yi xew-xew yi amoon da ciy jaadu, ngir ki nga xam ne daw na ay kilomètres sonn ci yoon wi lool, bu ñëwee xam ne ay la yeween du lekk ak naan rek moo ko tax a daw kilomètres yu bari yooyu, waaye am na leneen lu xew lu mënta ñàkk ci ak dundam tax mu daw kilomètres yu bari yooyu, ñiy jóge réew ak réew. Kon am na lu xew leneen loo xam ne ëpp na lekk ak naan, ndax kenn ku nekk fa nga woon gannaaw mën naa am loola doy na fa sëkk, waaye am na lu xew. Loolu yi nag fàttali ko ko da koy jariñ lu baree bari, day tax ëllëg mu sawar a ñëw. Sëriñ bi jubluwaayu liggéey bii moom moo ko tënkal boppam. Ñi ci des nag dañuy sharaa ala kulli xaal, ndax alquran dañ koy sharaa, xaddis dañ koy sharaa, mooy waral boroom xam-xam yi sharaa ko sharaa bu yaatu ba bind ci ay téere fiq yu bari. Waaye mbindum sëriñ bi it ala kulli xaal dongay di toog di ci jàngat. Benn jubluwaay moo amoon ci réewi nasaraan yi bi ñëwee xëccoo suñu réew yu néew doole yi, kenn ku ne jël pàcc. Biñ jëlee pàcc ba lenn ci réew yooyu jàpp ña ñoonu moom ci seenum xel noonu yilif, ndax ñoo am doole ñëw tippoonu. Melokaan wi ñu mel ak la ñu bëggoon a dund ak lañu daan dund ci weddi Yàlla akuk réer akuk sankute, ñu jàpp ne ku bokk ci seenu njaboot ala kulli xaal danga war a mel noonu yi. Dañuy naxanteeg yow nga mel na, nangu woo naxante ba ñu jaay la doole nga mel ni. Ñu dajale mboole seen ñi fi nekkoon, fekk tiitoon nañ ci xare yi fi jiitu woon, bi ci mujjoon di Seydina Omar Foutiyou Tall, bëreek ñoom bëre bu metti, ba bëre ba jeexee ba ni sëriñ bi ñëw, ku taxawale ci kuréel goog da ngay dajale aw nit, dañuy teel a dal ci sa kaw ngir bañ dajaloo gu am doole daje, ngir mën na leen néewal doole ci seen pas-pas boobu bu suufee boobu ñu am. Li ñu gëmoon mooy mënuñoo am 300 Yàlla yu teg seen aajo mënta faju, kenn ñëw ne leen benn Yàlla rekk moo am, seenum xel àggul woon ci mën a gëm loolu yi. Moo taxoon ñu dàq lépp lu mel noonu yi, du ñu nangu mukk ne benn Yàlla am. Bi ñu gisee sëriñ bi di dajale aw nit, di leen yar, di leen jàngal, di leen waajal ngir ñu mel ni suñ borom bëgg ab jaam mel na, sëriñ bi def ay waajtaay yu yaatu ci ak njabootam ak waa këram bi fi waajuram wu góor bàyyi ko. Ndax bi fi waajuru góor di nekk lépp a ngi ci xel mi, lépp a ngi ci dënn bi, waaye ay war ma tax na taxawalul dara. Bi fi waajuram wu góor bàyyi ko ba am ab diir, sëriñ bi woote woote mbërëy boobu yi, ñu ko wuysu wuysu ko, mu wax leen lam leen wax, ñu yaatal ko, tàmbali ab liggéey. Booba tubaab bi ñi ngi yëg lépp, ndax bi fi Lat Joor bàyyi ko ba ca déwén sa wala déwén jéeg sa, te lenn ci njabootuk Lat Joor gi ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, ci lañu seenum xel gën a dem, jàpp ne fitna ji ñu tegoon Lat Joor ba mu bàyyi koo fi ak sëriñ bi mbooloo mu yaatu mi muy taxawal su lënkaloog doomi buur yooyu buñ dalee ci kawam dana metti. Mu tàmbali nag. Tubaab ab liggéeyam su koy tàmbali du tëb dal ci sa kaw.
Képp koo xam ne nitug diine nga te mu jàpp sam xel ne xëy na mën ngaa doon wujju sëriñ bi, dem na ci yow wax fa ay wax, jéem a xaritoo ak yow, nga nangul ko xarit ga nag. Loolu yi lim ci jublu woon mooy mi ngi doon ragal tëb dal ci sëriñ bi, ay mbokki diineem jàppale ko. Mu ne naa jëkke ci li ko wër, xaritoog ñoom ba ñu ànd ak man, xam ne buñ dalee ci kawam dana néew doole. Loolu yi moo indi woote bi. Bi leen tubaab bi woo ca Ndar, ab lim lañu woon toll ci 80 yi teg, ndax ñoo fa daje am déet. Li ëpp ci ñiy nettale wax nañu daje nañ fa, waaye li gën a wér te gën a wóor mooy jëkk sëriñ bi ñëw du ñëpp ak nangu, waaye ñi ëpp ci ñoom nangul nañ tubaab bi li wax. Ndax boobu tubaab bi lu ko jiitu def na ak xarito ak ñoom, ak laamisoo ak ñoom, ak dig leen ay teraanga ak i pal ak i ndombay tànk yoo xam ne buñ ko nangulee dañ ko am, waaye dig leen fitna ak xupp ak jël sa bakkan goo xam ne ku gàntal mën la caa fekk. Ñenn ñi yeggoon nañ ci di déyante ci seen biir naa tee ñu ko nangul ngir nangu ko ñibbi ne ca lañ nekkoon moo gën mu jël sunu bakkan diine yam fi. Lépp ci ñoom loolu lañ gëmoon, nangul tubaab bi li muy woote te ñibbi nekkaat ca lañ nekkoon moo gën ñu gàntal mu jël seen bakkan ba pare diine yam fi. Waaye nag tubaab lu muy def da koy firndeel, yamut ci biñ nangoo rek kenn ku nekk mën na demal ñibbi. Daa wax ay wax, su waxee ay wax ba pare nga tontu ko ay tontu da ngay signé. La muy jëkk a wax mooy Yàlla mii kat mënta doon benn Yàlla, te Yàlla mi ngeen jàpp ne mooy Yàlla sax du Yàlla, ngir bu dee Yàlla lu koy firndeel. Ndax tubaab ni ko Yàlla binde mooy du gëm lu mu gisul, te Yàlla mëne su koo gis. Ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta nekk ki jiite ci nit ñi, ndax ana wërsëgam, ana njabootam, ana nangam, ana nangam, ana nangam, lima lim ba lu bari, teg sax ay tuuma ak yàq ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daat ne alquran mi ndax du ay texte la yu ñu dajale rekk bind ko. Daane seen diine ji ndax diine yi ko fi jiitu woon ëpp ñu ko doole, muy diine yahud ak nasaraan. Kon lii ngeen bëgg mënta nekk, xam nga lu xew, teg leen ko ci suuf te ànd ak ñun ci li ñu nekk. Ñenn mag ñi gis ne buñ ko defut seen bakkan da ciy xaj, ñi ci des jéem a résister. Waaye ngir firndeel dale na woo ci barab mbaa mu leen di woo par kenn. Bi mu leen di woo kenn par kenn, ki ci jëkk a faatu ak kokki la. Noonu lañ ko jàppoo ba ñett ñu jëkk ñi jàll. Sëriñ bi xam ne contrat bi mu defoon keroog bi muy lextikaaf ci jàkkay Daaru Xuddoos ji, te yonent bi fekk ko fa sallallahu alayhi wa sallam, la ñu waxante woon moom mooy doon nama dalub lislaam. Loolu la ñu waxante woon. Kon su fekkee ne dafa bàyyi ñeneen di ci faatu ci turu lislaam, day mel ni lam waxoon day bëgg a deñ. Ndax sëriñ bi bi mu ñëwee ci jàkkay Daaru Xuddoos ci gise ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ci gise bu njëkk bi ci njëlbeenu weeru koor wi, 10 fan yi jëkk ci weeru koor, yont bi ànd ak ñam àndal. Sëriñ bi wax na ne junj naa sama loxo ngir defe dama koy lal, waaye sore nañu ni penku ak sow. Yont bi ne ko sore nañu sori goo xam ne mënugoo agsi ci man. Yont bi dellu, sëriñ bi yeggale weeru koor yi ba mu desaat 10 fan yu mujj yi. Sëriñ bi tollenti lixtikaaf ji ci jàkka ji ba tey. Yont bi dellu si ànd ak ahlu badrin, ne ko li nga doon ñaan suñu borom nangul na la ko, mooy dana la tabbal garaatu xutbu zaman tey jii te moom laa indaale. Xutbu zaman nag ci ñi ko xamut, 100 at yu nekk kenn koy tabb, yaay wutu suñ borom ci kaw suuf. Daraja la jot nitu Yàlla yépp moom lañu xemmeem, bàyyi ko xel teg ko bët, waaye àgg ca jafe na. Kenn mënu koo amit te du sa 40 at daa mat. Day ànd it nag ak ñu lay gunge waxtu nekk, ñu leen wax ay abdal, ñeent lañuy doon. Kii mën naa nekk fa gën a sori ci penku, kii ne fa gën a sori ci sowu, waaye ñooñi mën nañoo bañ a gisee seen giirug dund, waaye ñoo lay gunge ci liggéey bi. Li muy tekki mooy ci biir 100 at yi xutbu zamaan bi bu fi bàyyi ko, intérim bi kenn ci ñoom moo koy wut yeggal li des ci xarnu bi. Garaatu xutbu zamaan nag waxuñu la xam li xew, waxee su ko, waaye nit kuy dox ba tànkam fel fepp suuf mu war a war morom ma sax, balaa fepp suuf bee déplacé wu di war morom ma, dana tàggu xutbu zamaan ba mu nangul ko mu doo ko war. Loolu moo tudd garaatu xutbu zamaan. Noonu lay mel ci jàmm. Wolof day def lu ko réer mutal kaw tur. Muus sax bu dee rëbb janax tekk googu muy def ñu naa da koy yoot, déedéet, li fekk amul ndigalu xutbu zamaan mënu ko jàpp. Nga xam ne àdduna sépp da koy contrôler 24 heures sur 24, lépp teew ci kanamam, lu ko ci neex mu def, lu ko ci neex mu dindi. Loolu mooy xutbu zamaan. 100 at nag kenn koy yor. Sëriñ bi wax na ne bi mu tabbee ci samay loxo ba tey génnatut sama njaboot. Loolu moo tudd xutbu zamaan. Yooyu nag la ñépp doon wut, mu tëleen ticc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil ko Sëriñ Tuubaa, ne ko te sax sa 40 at manqué na 3 weer, waaye cofeel gi ma am ci yow dana tax ma taxanañ ma taxañ 3 weer yi ci des jox la garat bi tey jii. Sëriñ bi xool ahlu badrin ji mu àndal ne ko neex na lool, sant nañ ci, waaye bokk ci ñi nga àndal moo gën a doon suñu yitte. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, fii nga toll ku fi mës a toll suñ ko feeñoo nii ñu la feeñoo, lii nga bëgg lay daal di bëgg fa saase, waaye kenn jëlagu ko àggale ko fa mu jëm. Kenn. Yonent bi ne ko kenn jëlagu ko àggale ko fa mu jëm, muy liggéey bi nga bëgg a sóobu. Daan ne ko ku ko mës a jël ku nekk dañ laa dimbali, te buñ la dimbalee nga ñàkk. Te yow waayoo na maak yow waayoo goo xam ne sopp naa la cofeel goo xam ne mënumaa seetaan mukk alkande dal sa kaw, ndax am na barab boo xam ne boo fa tolloo danaa la dimbali, te bu ma dimbalee suñu borom dana ma jam. Sëriñ bi ne ko ruu gi lañu sàkkut ba xam lim mën ak lim tële, waaye lépp lu ruu gi attan suñu jom ak suñu ngor attan na ko. Yonent bi waxanteeg borom moom suñu borom tontu ko.
Ne ko 200 nattu ak 80 nattu ak juróomi nattu lañ lay teg, te natt bu ci nekk nattu bi yonant la. 200 nattu ak 85 bu ci ne nattu bi yonant la. Soo ko àggalee lépp nekk sa loxo, soo ko àggalewut ñu alag la alag koo àndal. Sëriñ bi ne nangu naa. Soo ko àggalee lépp nekk sa loxo, waaye su àggut ñu alag la alag koo àndal. Mu ne ko nangu naa. Noonu yi ci la sëriñ bi duggaat geneen xëlwa, ñii ne Touba la, ñii ne ba tey Daaru Salaam la, ndax sëriñ bi Daaru Salaam la sanc, mbooloo ma bari mu jóge fa sanc Touba, ñëw sanc Daaru Xuddoos. Loolu ay kër la woon, leen lu ci ne da ngaa màgg bu tudd dëkk, waaye lu ci ne bi nga koy sanc kër nga woon, moo tax sax mu tudde ko ay daaru. Bi mu ñëwee Daaru Xuddoos ngirug wéetal ak sàmm ci la doy fa yooyu. Bi mu ci bàyyi ko nag la duggaat beneen xelwa, ñu xamal ko ne am nga sa nijaay ju tudd Mbàkke Buso, ju tudd sëñ Busoobe joj li fekk mi ngi ci kaw suuf am na tomb suñu borom bopp, saa bu mu nattu dalee sa kaw bu ñaanee suñu borom dana tegg nattu bi, te loolu day bokk ci lay yàqal. Sëriñ bi tëjuwaat génn ab diir, xam naa nijaay ji bàyyi ko na fi, mu des lu dul nag moom rek ak noon yi. Boobu noon yi ñu ngi ci di wër saa su nekk, yegg nañ ci wut aw nit ñu nuru ay taalibe ñëw jébbalu ci sëriñ bi, mais luy tarbiyewu liñ ci jublu mooy waxtu wu nekk ñu am lu ñu yóbbul tubaab bi. Sëriñ bi nii la toogee, nii lay def, nangam la koy defe, nangam a jubluwaayam. Sëriñ bi xam ko bàyyi leen ci biir, léeg-léeg sax mu woo leen ci keesu biir gi ngir bëgg ñu am lu ñu nettali. Weeru koor woowu bi mu jeexee la sëriñ bi dem sanc Mbàkke Bari, ndax xalutu ba da caa bokk Tuubaa gii nga sampit Matlabul Fawzeyni jing fi taalif, suñ borom nangu na ñaane te aar na dëkk bi, aar na ku ne ci dëkk bi. Li fekk yaa ngi ci dëkk bi lor mun laa dal, te lor yi daa mën a day faw day ñëw nga dooram li nga bëgg, ngir natt yooyu ay lor la, te lor yi mënoo am li nga bëgg mukk, te lor yi tàbbut sa kaw. Sëriñ bi looloo saabu mu dem sanc Mbàkke Bari. Mbàkke Bari juróomi weer mbaa juróomi weer yi manqué la fa Sëriñ Tuubaa def. Sanc ko du woon sancuk dëkk, du woon sancuk dara, waaye sancuk waajal tukki bi rekk la. Bi mu demee foofu ab diir, kori aw diggi aw tabaski, diggi gàmmu, weer wii ñu tudde màggal diggi gàmmu la tuddoon, daa moon diggu tabaski am diggu gàmmu, weer wii diggu gàmmu la tuddoon. Diggu gàmmu woow yi bi mu jotee la lettre tubaab bi nag takkarnaase, ndax jaxasekat yi tàmbali nañ, kenn ku nekk di ruuxale ak a wane ne man duma ci dara, lépp sëriñ bee moom it mu nangu ne lépp moom. Ñu def seeni waajtaay ba ajjuma ji sëriñ bi waaje dem ci tukki bi, asamaan set war a doon gaaw. Wax nañ ne sëriñ bi li mu dajale ci Mbàkke Bari mbooloo moom bu fekkoon ne tubaab bi ñëw na ba gis ko du ñemee dal ci kawam ndax bari. Sëriñ bi fanaane leen a waar ak leen xamal suñu borom ak leen dellu suñu borom, ndax muy lu tiis njaboot gu toll nii topp la te jëmme Yàlla rek tax ñu topp la, bëgg am Yàlla rek tax ñu topp la, nga nar a tàggoog ñoom tey tàggoo boo xamul kañ ngay gisee ak ñoom, dara gënu koo tiis. Sëriñ bi di leen waar leen delluwaat ci Yàlla, nga xam ne keroog loola fanaanoo ba fajari gaawu gi. Tubaab bi booba joxe na ndigal ngir jàpp ne Sëriñ Tuubaa du ñëw, ne leen dëkk bu ngeen ko fekk taal leen dëkk ba rey leen ñooñu te indil ma ko. Bi ñu yëgee ne sëriñ bi départ na Mbàkke Bari, ñoom ci lañ campé jeewal di ko xaar, ndax boobu dañ leen a télégramme xamal ne leen ne ki ngeen doon woo bañ te ñëw mi ngi ñëw.
Ndigal la doon xaar te ndigal la amagu doon, bi mu amee ndigal dina ñëw. Sëriñ bi moo leeralal boppam sababu li tax mu doon dem, ndax booba xamal na mag ñi ne leen maa ngi dem te maa ngi ñëw. Bi muy départ daawoo maam Thierno ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, moo woo sëñ Mor Moussa, woo sëñ Fallu, ne ko Thierno, gannaaw njaboot gi bi ma leen dénkee Yàlla mi ruuy jaam ñi ne ci loxoom, dénk naa la njaboot gi ñu ngi noonu. Ñu bàyyi xel baat yi sëñ Tuubaa jëfandikoo nag ak maam Thierno, ñun lum ñu mën a jariñ. Ne ko bu Tuubaa jàppandee ci yow na nga toog Tuubaa, sëñ Tuubaa lu mësam Tuubaa ko gënal. Bu Tuubaa jàppandiwut ci yow fu jàppandi na nga fa dem. Boobu mi ngi koy xamal ne sa biir bokk ya nga bàyyi koon mën nga faa dellu bu xatee ba xatee bu demee ba xat. Daane ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rikk na nga muñ, na nga am ngor te na nga am jom. Kon dafa mel ni yoonu murit mooy lool. Sëñ Tuubaa loolu la dénkaane woon, rikk na nga muñ, na nga am jom te na nga am ngor. Bu génnee ci murit, murit jeex, su génnee ci lislaam, lislaam jeex. Daane ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko suñu borom dafay indi liggéey bopp li ko yonte bi waxoon, ku ko mës a jël àggale woo ko, ma bëgg a dem liggéeyi ko ngir ngeen am lu ngeen añee. Ceerno, Ceerno ñépp dëgmal nañ ma ngir bëgg lu ñu añee. Ceerno ngor mayatuma ma toog leen xool, faw ma liggéey indi lu ñu añee. Loolu sëriñ bi da koo tënk ci bayt, ñetti baat la. Sëriñ Tuubaa wax na ne moo waral tukki bi. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Moom moo waxal boppam ne sababu tukki bi nee na li ci jiitu mooy suñu borom a nam moom daraja ju kawe joo xam ne kenn du ko ci fekk, ndax li ko yonent bi waxoon ci njëlbeen firndeel na ko, ku ko mës a jël dañ laa dimbali, kenn àggalewu ko, te duma la dimbali it nag ñu may jam. Kon yonent bi moom dégagé wu na. Kon sëriñ bi ne suñ borom ci boppam moo nam maam daraja yoo xam ne daraja ju kawe la ju ma kenn dul fekk. Loolu moo li ci jiitu. Ñaareelu mooy wa an akuna saafian li qawmi, muy ngir ma ràmm sama askan. Kon jaaraama Seexul Xadiim, dara jarte jaay lépp sëriñ bee. Bi ci tokk mooy wa an akuna xaadiman fi daw mi, mooy diirub jamono may liggéeykatu Rasulullah. Loolu it kenn fekku ci. Baatu na sosoo ba tey taarix nettaliwut ku mel ni Sëriñ Tuubaa. Moom loolu wax daan ne maam Cerno toogal te sàmm njaboot gi, damay dem rek te ñëw. Ñu jàng ci ne Seydina Muusa 40 at la def nii Sëriñ Tuubaa def, astafurlah, 40 fan la dénkaane aw yoonam rakkam, ñëw fekk rakk ja ak mbooloo may jaamu aw nag xërëm. Sëriñ Tuubaa dénkaane aw yoonam 8 at yu manqué, ñëw fekk yëf yi yokk. Ba doon na wax maam Thierno ne ko ndax soo demoon ma toog sax ni nga ko mëne nii danaa ko ne mane, ngir terale ko ak njabootam. Ñiy jàngat am na lu ñu ci war a jànge. Noonu la sëriñ bi toppe tukki bi. Li ci gën a yéeme te ñu war koo jàngat mooy bi ñu agsee Jeewal, li mu doon ñaan lépp ci la ko suñu borom jox. Jënn yitte la amoon mooy ahlu badrin ji mu gis ñu ànd ak rasulullaay fu ñu jëm mu ànd ak moom, ndax rasulullaay seen kilifa. Sëriñ bi wax na ne fu ma mës a jëm ci léeg ci biir liggéey bi, rasulullaay mooy jiitu sama kanam, ma topp ci kanam.
Tubaab bi nag man rek la ñuy gis. Moo waral saa bu ñu la ko nee jógal te Rasulullah jógagut, Sëñ Tuubaa du jóg. Biñ ko ne ku ñu wax Leclerc moo jiite woon, mooy commandant bi jiite woon ñi jël Sëñ Tuubaa, ne ko ndigal lañ am mooy fu ñu la fekk taal dëkk ba, rey ña nga àndal, taxañ la indi. Sëriñ bi ne ko amaguma ndigal dem. Boobu moom ndigal lu Yàlla ko yonent bi lay déglu, tubaab bi déglu ndigal kilifaam. Noonu sëriñ bi ne leen pas-pas mi am mooy fanaan fii, ndax boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ko wax. Ñoom ñi jàpp ne dañoo war a jéem ay pexe ya leen seen kilifa joxoon, mooy nañu faagaagal ñi ko doon gunge, ndax am na ñu ko doon gunge. Sëriñ ba Ndar am nañu ko gunge, ba Ndar am nañu ko gunge. Noonu yi ci la tubaab bi bëgg a def ay pexe, Yàlla nattu leen ci ñu nelaw ba sëriñ bi def li mu bëgg a def, la sëriñ boo xoon mu def ko muy fanaan ba samaan seet. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo leen yee, leen pëkk pëkk, ne leen ku seen kilifa, ku sa kilifa yónni de waroo yaafuuse nii. Waaye ñoom la leen nelawloo ñu bari dañ ko nettali, mooy ahlu badrin ji ñu gis ak ngelaw li ñuy wàcc, ngelaw la ahlu badrin indaale dong nga leen nelawloo ak tiitaange. Sëriñ Tuubaa nee na bisub keroog ahlu badrin ba ni muy dellu si amul wenn waxtu mu taw tàggoog ñooñu, mooy seen kilifa. Kon ñi nga xam ne pas-pasam moo doon bokk ca naka la tàmbali liggéey bi, suñ borom def ko seeni taalibe ñuy wéy ci ndigalam. Nga xam ne waxtu wu nekk Sëriñ Tuubaa su ko neexoon jeewal jooju li liggéey bayam du jeewal jooju dootu jàll, fa la yam dëpp, ndax bépp moyen bu tax mu mën a jëflanteeg tubaab bi, waaye moom loolu taxu woon a jóg, dem di dëpp taxu woon a jóg, dem am ndama ko taxoon a jóg, te ndam li ala kulli xaal day dem ba àgg, dem ba sës, ba tubaab bi yegg ci ne ko noo la tooñoon tooñatuñ la, noo ñëwoon yaanu tooñ tooñatooñu. Nga xam ne contrat bu mujj bi ñu signé ak moom keroog bi fa Maam Cheikh Anta demee ab diir, tubaab bi loolu lañ ko wax. Nga xam ne yenn secret yu mujj yi Maam Cheikh ko yóbbaale. Maam Cheikh Anta bi ñu demee tubaab bi da ko ne dañoo jàppoon ne danga ñoo tooñ waaye tooñooñu. Sëriñ bi ne leen kon nag fa ngeen ma jële woon yéen ma fay delloo. Leen rek laa ciy nettali te tënk, ndax dañuy bañ waxtu wi xoj ñu. Mooy bi Sëriñ Tuubaa yeggee Ndar, def na fa weer ak xaaj yu teg mbaa yu manqué aslaf, diir bu yàgg def Ndar. Taalif na fa ay téere, asiru maal abraar ji fa la ko taalif. Waaye li metti mooy keroog biñ koy jëlee Ndar di ko dugal ci saxaar gi di ko indi Ndakaaru, keroog la sëriñ bi xam ne ñii mu séqal àdduna duñu aw nit, ndax ci wagon bi ñu ko dugal du wagon bi ñuy def aw nit, wagon bu ñuy def ak jur la, nga xam ne sobe sax xet gaa nga ca. Mag ñi mu fekkoon Ndar ñu siisu ne dañuy ànd ak moom, dañoo fexe ba dugal leen ci wagon bu mujj lañ leen dugal, ne leen dañ koo bëgg a féexal, yéen ne leen ci wagon bii. Bañ duggee ci wagon ba yeggal ñoom dañoo décroché wagon bàyyi leen fa, sëriñ bi jàll. Waaye li ma ci natt ba bëgg ma tax ma bëgg a nettali yoonu Ndar wi ak Ndakaaru rek, mooy ñi am oto te baaxoo dem Ndar ak Ndakaaru, néew na nga mën koo daw lu mat lu yées 3 heures de temps, 3 waxtu da nga ko daw. Saxaar booba saxaar gi matt koy xam, saxaar ak ni mu yeexe ci lañ ko dugal. Sëriñ bi dafa taxawee Ndar ba Ndakaaru, sëriñ bi daa taxaw toogul, ndax amul fu mu toog, amuti banc, te bar bépp sobe la. Sëriñ bi daa fuuge yereem toog taxaw benn place. Ñun luñ ci mën a jànge ci yooyu sëriñ bi doon def ngir indil ñu sëriñ ci noonu la ko toftaloo ba ci géej gi mu yaatu lool, nettal lañ ko fa ay ati at.
Waaye jubluwaay bi mooy bis bi ñuy def te mënee su koo jëmmale lu dul xamal nit ñi li taxoon Sëriñ Tuubaa def. Ndax signature bu Ndar bi ñëpp maasee ci d'accord loolu lii ngir seen bakkan dana ci des fa laa yemoon. Bu des signé sëriñ bi, sëriñ bi da leen wax ne nañ ko jox këyit ak bindukaay. Kii wax ne Yàlla amut, defe naa boo ko jàngalee ixlaas moom dana xam ne Yàlla am na. Ndax dañoo amoon ay labbe yoo xam ne ñu dégg arab lañ. Bu sëriñ bi bindee dara ñoo koy firil tubaab bi, bu tubaab bi waxee dara ñu jotli ko sëriñ bi. Sëriñ bi bind lixlaas ci genn wet gi ba mu jeex, mu wëlbati kayit ga bind ci raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadan nabiyan wa rasulan wa imaman wa bi qur'anan kitaaba, daal di signé ci suuf wasalaamu ala man ittaba al huda. Wax na ne sëriñ bi bu daan signé mbind mu jëm ci mag ñi, wallahu ala ma naqul wakil la ko daan signé. Loolu mooy Yàlla ngi bàyyi xel ci li ngeen def, li ngeen di wax. Waaye bu daan signé lu jëm ci tubaab bi, loolu ci tënk, ci résumé, mooy jàmm mënta am ci kawi caaxaan. Maanaam jàmm ji ngeen di woote naan nit ay nit yi jàmm ngeen, sëriñ bi xeetu gaaral la woon signature am boobu. Wasalaamu ala man ittaba al huda, mooy jàmm ci kaw dëgg rek la mën a samp. Sëriñ bi loolu daan signé, lépp lu jëmaan ci tubaab bi lu ci ëpp loolu la signé. Loolu subaab bi xamoon nañ ne kon signature bi ko labbe bi jàngale, ñu xam ne kon lii déclaration de guerre la. Kii moom pare na pour fu ñu ko woo muyuñu, te sëriñ bi li muy woote mooy Yàlla kenn la. Loolu yi moo indi ñu weew wi ñépp téye sëriñ bi. Ci biir wax ji tubaab bi mu leen wooyee wax na leen ne leen Yàlla ngeen doon wut. Gaay na waaw, mu joxañ leen alal, leen alal ji mooy Yàlla. Daan na leen taman may genn kilifa fi am muy man mii. Tubaab bi keroog juñu leen lool, may Yàlla, alal mooy Yàlla te genn kilifa am muy man. Mag ñi ne xiim, ñenn ñi sax yegg nañ ci di déyante. La ikraha fi diin xatta bayna rusdu minal ghayy. Waaye nag boo weddee ñu rey la, nañ ne cell rek. Kon tukki baa ngoo gi, sëriñ bi jubluwaay bi moo doon li tubaab bi ne du fi am ci diine, sëriñ bi ne ko dana fi am. Képp ku màggal si na nga xam ne lii mooy sababu màggal gi. Sëriñ bee ko waxal boppam, nee na sabab bi mooy moom suñ borom tabb ko martaba moo xam ne moo kawe lépp. Ñetti baat la ci wax, ba ca topp mooy mu ràmbu askanam ndokk, ndax tële nañ ba àgg ci lool, te loolu la yonent bi doon ñaan. Bi ci topp mooy diirub jamono mooy Xaadimu Rasuul. Li koy firndeel mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne moom jëmmam ji ñaanuk Seydina Ibrahim ju nangu moo ko wàcc ci kaw suuf. Jëmmi yonent bi ñaanuk Seydina Ibrahim bi muy sos Makka, ñaan ya mu ñaanoon mooy nekkuk yonent bi. Waaye nag nañu bàyyi xel ne nekkuk Sëriñ Tuubaa mooy ñaanuk yonent bi gu nangu. Lu àdduna gën a dem nag muy gën a firndewu, lu àdduna gën a dem muy gën a firndewu ne nekkuk Sëriñ Tuubaa mooy ñaanuk yonent bi. Ndax yonent bi lenn rekk ko ñor, ëllëg yowmal xiyam yonent yi dañuy puukarante woo seenu askan, yaatuwaay ga ak mbaax gi ak taar bi ak njàmbaar gi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñ borom, suñ borom boole kook Seexul Xaddim. Ëllëg yomal xiyam du askan wi la yonent bi di puukare woo, mennum Sëñ Tuubaa la, mennum Sëñ Tuubaa la yonent bi di puukare woo. Daat ne ñii nuru ay nawleem te duñ ay nawleem. Ana ci yéen ku am ku mel nii rek lay wax. Ana ci yéen ku am ku mel nii? Ñëpp sëgg, kenn mënu ko am. Yonent bi la dongo ko ñor, moom Sëñ Tuubaa rek ko ñor. Ana ci yéen ku am ku mel nii? Ndokk Yàlla bañ doonee taalibe Sëñ Tuubaa. Ñuy fàttali nag ay bayti Sëñ Tuubaa yooyu ñu séddoo ko te fas yéene koo jariñoo ci màggal gi ba màggal dellusiwaat déwén. Sëriñ bi ay waxinam da daan lëng jëm ci waxinu alquran, ay ñaanam it suñu borom nangu na ko jëkk mu koy ñaan.
Li ci ëpp ak noonu day daal dugg. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jullit ak morom ma dañoo war a mel ni aw yaram. Aw yaram fi mu ne su ay bët dee metti, tànk mettiwut, waaye borom du xëy liggéey. Soo ko laajee lu tax liggéey woo, daa samay bëtay metti, mooy tànk yi mettiwut ak loxo ya de, waaye ña ca des dañuy solidarité ya ca des. Leneen benn cër bu ciy metti noonu li la noonu la mel. Mu ne wala tabaxudin wala tanafuri, na nga def ñuy bañ a bañante tey bañ a foñante. Gis nga wanante gannaaw moo foñante bokkuñu. Foñ mooy wan gannaaw goo dootu dëpp, nga xam ne nit ki da ngay yegg ci mbañeel foo xam ne aw turam sax buñ ko tuddee dootu la neex. Su waxee dëgg dootoo bëgg, day mel ni safaan la wax. Su defee lu baax day mel ni safaan la def. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Foofu la jëm. Moo tax sëriñ bi ne Yàlla na nga ñu ci musal ci sama ñoñ ñu mel noonu yi. Daan na gis nga loolu yi bu amee ba pare mu ne xataa nasira muslimina xashiin, dañuy sax mujj doon nag ay jullit ñu ragal Yàlla. Suñu moytoo jikko yi ne dañuy mujj doon ay jullit ñu ragal Yàlla. Wa mu'minina muxlisina saalihin, dañuy waaye dañuy doon ay way gëm ñu sellal ngëm nga ba mujj doon ñu baax. Sëriñ Tuubaa lii rek la bëgg ci ñun, mooy ñu doon ay jullit, doon ay mu'min. Yitte jëpp ci ñun mooy lool. Layal nañu ba noppi, sëriñ bi layal nañu ba noppi, waaye ni ñuy def ba rafetal lay wi ci ñun la dese. Kenn ku nekk dañuy rafetal lay wi ci sàkku tuyaaba. Yii mooy ndénkaane sëriñ bi yu ñu jàppoon ne nañ ko séddoo ak bokki taalibe yi. Suñ borom toftal ci lu mel ni ñaanuk sëriñ bi. Dafa ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara wa huuduha nnaasu wal xijaara. Daat ne yéen ñi gëm na ngeen wattandiku sawara, ndax jikko yii jikko yi wommat di ko jëmale, jikko yii wommat di ko jëmale ci sawara la. Daat ne te wattandiku loo ko seenu njaboot. Daat ne te na ngeen xam ne kat sawara doj ak nit laa koy xambe. Wa huuduha nnaasu wal xijaara, nee na matt mi nit lay doon ak doj. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jikko yii la seblaat doon lim. Daat ne suñu borom da koo bindaale ab jaam. Daat ne kenn ku ne yaay def sa yitte nag ba jële fa sa bopp. Nee na fu ñu lay yeew la, nee na yaay def sa yitte ba yeew fi sa bopp. Waaye nañ ci góorgóorlu. Suñu borom teg ci beneen aaya bu ñuy fàttaliwaat li ba tey: yawma laa yanfau maalun wala banuun illa ma atallahu bi qalbi salim. Nee na na ngeen xam ne ëllëg yowmal xiyam, waaye alal ju bari ji ngeen dajale amu fa njariñ, njaboot gu bari gi amu fa njariñ, bu indaale xol bu sell rek fa am njariñ. Loolu la wolof dégg sax banaa jëf amul njariñ, xol bu sell am njariñ. Aha kay, xol bu sell daan ak jëf. Waaye suñu borom lii la wax: yawma laa yanfau maalun wala banuun illa ma atta allah bi qalbi salim. Nee na njaboot gi ngeen di xëntewoo, alal ji ngeen di xëntewoo, boo ñëwee amu fa benn njariñ loolu xol bu sell. Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa dimbali ci xol bu sell. Kon noo ngi sant tey gërëm tey ñaan ci barke bis bi liñ mënta ñàkk ci sunu dund ak liñ mënta ñàkk ëllëg yomal xiyam, te sunu kàttan lottu ci jëf ko, Yàlla nañ ci Sëriñ Tuubaa dimbali. Bis bii nag lii taarix la ci, ndax waxtu wi temb ci la sëriñ bi deqe woon Mbakke Bari dem ci liggéey bi. Bi mu dellusee di ko sant, am xar la ci jëkk a defar. Xar moom yi la ñuy barkeloo ci kanam bu ñoom sëñ Seex ak sëñ Xaadim yeggale kaddu yi. Liñ ci jublu mooy fàttali taarix rek. Liñ ci jublu mooy kenn ku ne defaat ak teewlu diirug màggal gi ba sax màggal bañ a niil, yal na ci Yàlla musal. Waaye liñ ci jublu mooy pas-pas yi ñu gën koo nammat, kenn ku ne fasaat te xam ne li ngay fas fii lépp mën na fee amee. Ciit rek lay des. Soo sellee sa yitte lépp mën na am, lépp mën naa sotti. Ngalewaay bu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàpp ne góor Yàlla daa war a sonn fii ci àdduna. Sëñ Tuubaa defut noonu aw nitam.
Loolu ñu jëkk ñi la. Sëñ Tuubaa defut noonu, defut ñooñu aw nitam. Maa ngi waat ci baaxub Sëñ Tuubaa ne bu ñu sellalee fii day baax, fële baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi santaat bu baax. Kàddu yi matale na. Xanaa di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Lépp loo xamante ni dégg nañ ko ci kàddu yi jëwriñ yi, yàlla nañu ko jariñoo barke bis bi. Xam naa bala maa jox sëriñ Xaadim, nga xam ne bu ci barkeeloo jox kuréel gi ñu mën a wéyal njàng mi, ñu lewetal gàtt bi te def ñaan yëkkati jotaay bi. Mooy li jëwriñ fàttali léegi ci sababu tukki bi. Waaw, nga xam ne nee na waan akuna xaadiman fii daw mi, mooy sëriñ bi nee na giirug dundam mooy doon kii liggéeyal sëriñ bi, kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun dañoo war a fexe ba suñu giirug dund rek ñuy jafal ko ci liggéeyal sëriñ bi. Ñun daa waroon a doon obligation ci ñun, maanaam nit ñee bu ñu tuddee tuuru yonente bi na nga ci teg sallallahu alayhi wa sallam. Ñun dafa waroon doon obligation ci ñun, saa yu ñu tuddee tuuru sëriñ bi ñu am lu ñu ci teg. Amul moroom, kenn la, obligation nag laa wax, nga xam ne nii julli doone farata ci ñun lay doone ci ñun farata. Waaw, ndax jëf na.
Cheikh mag mu baax nee na ma saa bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa nga ne amul morom, sag maas yaa ci raw. Te ki ma ko wax xam naa ko, du n'importe qui, ku xam Sëñ Tuubaa la.
Waaw, kon mat na. Moo tax nañ góorgóorluwaat tey xam ni fu ñu mën a amee lu baax mooy jotaayu sëriñ bi. Dafa am lu mu doon nettalil mag ñi, mu ne def leen a dajale laaj leen lan mooy xayru. Nee na mag ñi du wax, mu ne leen mooy lu baax. Muy nettali mag ñi ne leen bi ma sóoboo yoon yàlla yegg naa ci pays boo xamante ni damaa ñëw ñu ne ma fii lépp lu baax fi lañ ko denc. Malaaka mi ñu ko dénk daan ne ko am na ñaari góor yàlla yu fi mas yegg si, sëriñ Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane. Ne ko bi ñu ñëwee ku ci ne li nga soxla jël nga ko, li nga soxla yaag sa ñoñ jël nga ko yóbbu ko ñu jox la ko. Ne ko yow wax loo bëgg yaa ñi ngay àndal suba. Nee na mu ne malaaka mi jox ma caabi ji. Malaaka bi ne ko caabi ji déedéet, kenn mosu fee laaj caabi, da ngay wax li nga soxla yaa ñi ngay àndal ëllëg ñu jox la ko. Mu ne ko baal ma laaj ko sama borom. Sëriñ Tuubaa moo koy nettali. Nee na bi malaaka mi demee suñu borom ne ko kooku de moo ma gën a xam ñi fi jiitu woon, jox ko caabi ji, ndax képp ku soxla lu baax ëllëg àdduna ak alaaxira dem ci moom. Te loolu nag bayit bi ci muxaddimaat nga xam ne def naan xazaa'inu rabbi futihat lii wa zaxzaxat li xayril aza dunya wa uxra wa barzax, nga xam ne nee na képp ku soxlaatu lu baax àdduna ak alaaxira ci sëriñ bi ngay ñëw. Léegi nag day taxaw taxawaayu suñu borom ba ka nekk ba Chine bu jullee ci yonent bi te mu sell, sëriñ bi dana ko fekk jox ko fa. Kon nañ xam ne fu ñu mën a amee lu baax mooy jotaay bi. Nañu yàlla suñu borom dimbali ñu saxal ko te sellalaat jëf ji. Xam naa ni waxtu wee dox rek, waaye jëriñ dafa daane lu am solo, mooy ni ñu war a ànde. Loolu moom saa su ne nañ koy gën a yeesal rek, ndax seytaane fu ne lay dugg. Ñi nga xamante ni dañoo ne ci safaan moom lijjanteetu leen, ñun jéem a nekk ci lu baax la seytaane di jéem a lijjanti. Kon saa su ne dañuy jaayante, suñu dajee ci màggal gi, suñu dajee ci gàmm yi, bisu daayira yi, ngir ànd bi gën a mën a rafet ba lépp li ñu bëgg ñu am ko ngir jëmmi sëriñ bi. Ñu ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi, xam naa dañuy jox sëñ Xaadim mu barkeelu ci. Bu noppee kuréel gi dañuy wéyal njàng mi rek, ñu laweteel gàtt bi def ñaan tey kati jotaay bi. Bismillah.
Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba. Waaw, man xam naa li Serigne Fallou waxoon rek lay wax, jox kuréel gi. Mu ne Serigne Touba mii kenn amu ko, ñun dong ko am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Julli ay rakka dox ba Makka wax ak malaaka taxul di Bamba. Bamba rek ay Bamba, Bamba rek ay Bamba.
Li sahrin wa fi safar.
Bamba rek ay Bamba.
Hamani.
Jëmm la joo xam ni léppam suñu borom a ko defal, kennal ko ci biir ak biti. Kon moom ñun amuñu lu sant ko biir ak sant ko biti.
Salaatu lazi fi kull li أماني على ماهل مها العبد.